Mbokki internetu MPROD TV, mbokk yi, sëñ Makhtar Soxna nee na ma révélation yi may def bokk na ci dana am kilifa gu mag goo xam ne dana dee ci atum ren mi. Nee na am na footballeur bu mag boo xamante ni équipe nationale bu Sénégal la nekk, day blessé, du ñëw Coupe d'Afrique. Dinaa ko laaj kenn la ci joueur yi. Pourtant mbokk yi, joueur bu ñu yaakaar la, def ci suñu yaakaar, nee na ma du dikk. Danañ waxtaan ci liy xew ci dëkk bi, mais mauvaise nouvelle laay wax ci Ousmane Sonko, parce que li ma wax neexul ci sama xol en tant que ku bëgg Pastef. Nee na ma Sonko lii mooy li koy gàllankoor, te pourtant sarax bi lu ndaw la. Danañu wax sarax bi lan la, danañu waxtaanee li xew ci dëkk bi. Sëñ Makhtar Soxna borom biddiw yi tey tableau lay teg, bind tableau bi li nga xamante ne moom mooy secret. Képp ku ko xool nag, yaakaar naa da nga bokk ci ñi ëpp alal ci bis bi. Kon mbokk yi, tableau baa ngi noonu, mais balaa boobu nañ ko bàyyi mu toog ñu waxtaanee li xew ci dëkk bi, mu soog a dem ci tableau bi waxtaan lan mooy tax nit ki mucc ci ak dundam.
Lillahi kafa wasalaatu wasalaamu ala ibadillazina stafa wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin ibni abdillahi wa ala alihi wa sahbihi xaqa qadri wa miqdaari alazim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Yaa himmata cheikh uhduri lana bi hada al ma'dari wal ta'tifi bi nazratin ta'ti lana bi zafarin. Dégg daaj dama gis man,
Waaw. La ilaha illallah.
dégg damaa gis de,
Sëñ Makhtar, loo gis?
dégg damaa gis waaju bari wax ju nekk ci Wally Seck, su moytuwul dana dem kaso.
Sëñ bi, looy wax ni yow?
Dégg daaj damaa gis waaju bëree bëree bëri bëri wax bu nekk ci Wally Seck, su moytuwul dana dem kaso.
Ah. La ilaha illallah.
Ñaar, dégg daaj lii nga xam ne tey gis naa ko ci biir showbiz bi nii tey, mu dox ci gone yi diggante Wally Seck ak kee di Sidi Diop.
Waaw. Waaw.
Dama leen di artu ndax li ma ci gis ci coow fam jëm ci defante lay mujj ci mbirum gàllaaj
Waaw. Allah akbar. Mystique.
mystique. Te dégg daaj loolu bu amee ñi ci gën a oyof bopp ci ñoom duñ ci mucc.
Waaw.
Te est-ce que xam nga benn mbir ren suñ bàyyiwul lii ñu nekkee xale yii di ne ci showbiz bi, dégg daaj suñ ko bawut la ma la waxoon ci tiktokeur yi njëkk ba njëkk ba laa lay waxaat ci ñoom.
Waaw. Waaw. Waaw.
Gis nga buñ moywul showbiz bi xale yu bari danañ faatu ren.
La ilaha illallah. Sëñ bàyyi li nga wax ni soo aha.
Dégg showbiz bi xale yi ci bëree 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 yi ci nekk laa wax buñ moytuwul xat mii may wax ak yow duñ ko génn.
Waaw. Sëñ bi, li nga wax.
Dañ moytu ndok bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que fu mu nekk nii ñoom seen mbir àgg na ci li ma xam man, waxuma li ma dégg de, li ma xam àgg na ci fi mu nekk nii ñuy defante defante yu bono bono bon ci wàllu galaaj.
Waaw. Chet.
Te nañ def ndànk nag, te ci li ma la wax nii nag ci la mbir mi di commencé.
Waaw.
Ki ma lay wax nii bu defoon ndànk da nga ko dégg ci kaso fan yi, li man maa la ko wax.
Sëñ bi, li ngay wax nii doy na waar, te li ngay wax yéeme na. Tey nga ne ma tableau lu des.
Dégg daaj des na. Dégg daaj Sénégal lay jël comme témoin li may wax nii. Dégg
Waaw.
am na benn footballeur boo xamante ne nii waxtu yu may wax ak yow ay moroomu footballeur am ñu ngi koy pexee njabar moo xam ne su sottee du dem football Coupe d'Afrique.
Chet.
Dégg daaj dama ne man maa la wax ne waxtu bii may wax ak yow am na footballeuru sénégalais boo xamante ne nii ay moroomu footballeur am jugal nañ ko pour bu mu dem Coupe d'Afrique.
Waaw. La ilaha illallah.
Beneen bi ci tegee mooy dégg réew mi tiis bu mag dana fi am.
Waaw. Si Maxtaar tey
Tiis bu mag dana wàcc ci réew mi, ku xam tur nekk kilifa gu mag dana wàcc liggéey ci fan yii ñu jëm.
La ilaha.
Du yàgg dara da nga ko dégg.
Après élection yi wala
Déedéet, fan yii ñu jëm du yàgg dara da nga dégg lii ma lay wax.
avant élection yi?
Dama ne fan yii ñu jëm laa wax, da nga dégg kilifa gu mag gu wàcc liggéey.
Subhanallah.
Dégg daaj
Waaw.
nañuy seet Yàlla ci nit ñi. Bu ñuy seet Yàlla ci nit ñi rek danañ ko gis. Nit a ngi doy di am ñaari yére moom rek lay sol. Bu solee bii bu sumee ba ca des fóot ko weer, bu xëyee sol beneen ba. Wala nga romb ko ci mbalit bi mu toog, nga jàppee ko na ma Yàlla baal lii nit ñi di wax dof.
Waaw.
Fekk na moom wilaayatu gi nekkee mooy doxal àddina bi.
Dëgg la.
Moo tax nañuy seet Yàlla ci nit ñi.
Ci lu wér.
Te dégg naa kenn ku ci nekk ci ñun Yàlla dafa am lu mu la jox. Kenn ku ci nekk ci ñun dafa am lu la Yàlla xamal.
Dëgg la.
Nañuy respecté Mayu jaami Yàlla bi ko boromam jox subhaanahu wa taala. Ndax Yàlla dafa jege doomu aadama bi lool. Ndax moom moo ko wax nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Yàlla nee na man maa leen gën a jege seen buumu xol yi.
Waaw.
Waa léegi doomu aadama fan la xolam nekk? Du ci jëmmam la nekk.
Ci lu wér.
Kon Yàlla moo ñu gën a jege suñ jëmm yi. Kon nag nañuy seet nit ñi, nañuy seet Yàlla ci nit ñi. Képp koo xam ne seet nga Yàlla ci nit ñi rek doo réere.
Doo réer.
Mooy lan? Mooy kenn ku ne nga wàccee ko wàccuwaayam, jox ko cër, jox ko xormam, may ko teggin, respecté ko. Su la magee nga jox ko cër, bu dee koo mag mu jox la cër.
Waaw. Ci lu wér.
Même bu dee xale boo xam ne sax yaa ko mag, jox ko wàccuwaayam ak cëram, ndax jaam Yàlla yi kenn ku ci nekk Yàlla daf la wàccee wàccuwaay, jox la li nga xamante ne nii moom la Yàlla namm ci jëmmam, jël jox la yow jaamam bi. Moo tax bu ñuy xewal kenn len, képp koo xam ne nii xam na loo xam ne Yàlla jox na ko ko mu taxaw di ko wax, bu ko kenn di xeeb.
Dëgg la.
Ndax suñ borom képp kum bind laa la wax ci mbindeef rek ak ku mënti doon, am na lum la yëkkati ci jëmmam jox la muy sa mbóot nga amee ko. Kon bu ñuy xeebal kenn leen.
Ci lu wér.
Dégg
Waaw.
dafa am loo xam ne it danaa ko ci boole. Xale bu ci am 5 at,
Waaw.
parents yi nañ ma déglu.
Waaw.
Xale bu ci am 5 at jàpp 18 ans,
Waaw.
ku ciy génn di jàng na la sa waajur bàyyi xel.
Seet.
Boo wàccee foo nekk.
Xale ndaw yi.
Xale yi ndaw yi 5 at jàpp 18 at, maanaam 5 ans jàpp 18 ans, dégg daaj. Fii may wax ak yow jamono jii ba fi ñu jëm gannaaw élection yi, képp ko ci am sa xale lijjantil ci lu muy nekk.
Allahu akbar. Hop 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 hop.
Li may wax nag maa ngi koy bàyyiloo xel képp kuy yaay wala képp ku jaboot. Ku fàttaliku ci jamono bu njëkk ba, bu daan élection di am ñaar yi dafay faral di bëri.
Waaw.
Mooy xale yi réer ak puune yi réer ak sax accident yi bëri
Waaw. Yi bari dëgg la.
ak dof yi. Waaye bii nag li ma ciy gën a bàyyiloo xel nit ñi mooy dégg daal xale yi am 5 at jàpp 18 ans, 5 ans ba 18 ans, képp ko ci am xale xamal ci lu muy nekk lan la, xamal ci lu mu xëy, xamal ci lu mu ind.
Waaw. Allah.
Buy fekkee dafay xëy di jàngi, bu dee 5 at la am, yóbboo ko ba ca école ba, bu wàccee nañ ko indi ba ci biir kër gi. Dégg daaj fii ak élection yi ak après élection yi, dégg daaj maa ngi lay kitaabul ci Yàlla réew mi, képp ko ci xoyof bopp da nga wuy ji sa borom.
Waaw. La ilaha.
Man maa la ko wax fii ñu nekk nii tey maa ngi yow di wax ak suba ak fañ jëm ëllëg. Dégg daaj amul ci lenn loo xamante ne ni waxtu wi luy sedd la ci réew mi. Képp ku fi nekk nag na nga bàyyi xel sa bopp. Soo baaxut bopp rek da nga li ma la wax dana am.
Si Maxtaar, sa seet gi lim la génneel doy na waar, parce que bi yoon révélation yu garaaw yi nga joxe dinañ ñëw ci saraxu Sénégal, saraxu dëkk bi. Mais si Maxtaar, nga ne ma ki bëgg xaalis, man su ma neexee nañ bañ a bind sax ci moom ne du am xaalis, ma def ko mu bëri xaalis. Nga ne ma te siru bu ndaw laa koy jox mu jëfandikoo ko, xaalis yomb ko.
Dégg daaj waaw, tey dafa am lu may wax ak nit ñi, fa fële laa koy wax ak ñoom, fa laa jëm ak ñoom.
Ca tableau ba
Tey émission bi tey ku ko tardé rek dégg daaj da nga tardé loo xamante ne ni dootoo ko mën a dabu ci àddina.
mën nga ñu wax ban secret ngay def ci tableau bi?
Ma ko wax dama koy bind ñu gis ko.
Ci tableau bi gis ngeen sëriñ bi mu jug noonu di dox di dem ca tableau ba. Ñoo nu nar a waxtaanee li xew ci dëkk bokk na ci naka la nit ki di def ba mën a am alal. Si Maxtaar, nga ne ñu tableau bi lii duma ko wax, dama koy bind Sénégal lay gis ko. Li ngay bind nii lan la? Yaa ngi jàkkaarloog tableau bi nga bind, mais tey est-ce que mën nga ñoo décortiquer li nga bind nii ci lan lay dox?
Waaw dégg dama ñëwoon keroog ak yow ci fatihatul kitab. Na la fatihatul kitab dafa am secret bu ci nekk boo xam ne dama ko indi tey ci tableau bi pour explication bi ci nit ñi gën a leer, ndax dafa am ñu bëri ñoo xam ne oo nañ ma téléphone ne dañ ko bëgg a liggéey. Ma ne la da ngeen di bàyyi ba ma indi adat yi nga xam ne moo nekk ci laaya yi, maanaam aaya yi nga xam ne moom mooy nekk ci biir fatihatul kitab, juróom-ñaari laaya la. Juróom-ñaari laaya yooyu aaya bu ci nekk adat bi nga xam ne moom moo nekk ci xaraf yi moom moo nekk nii.
Waaw. Allah.
Comme boo jëlee baatu alhamdulillahi rabbil alamin daf lay jox 582.
682.
Mu ngi nii keks alhamdulillahi rabbil alamin 582. Nga jël arrahmani arrahim daf lay jox 619.
619.
Nga jël maliki yawmi diini mu jox la 241. Nga jël iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in mu jox la 1076. 1076 mooy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nga jël ihdina siratal mustaqim mu jox la 1283.
Allahu akbar.
1283 mooy ihdina siratal mustaqim. Nga jël siratal lazina an'amta alayhim mu jox la 1777. 1777 siratal lazina an'amta alayhim. Nga jël ghayril maghdubi alayhim wala daalin mu jox la 2583. Ghayril maghdubi alayhim wala daalin moom moo lay jox 2583. Léegi nag bu fekkee ne fatihatul kitab comme li ma la wax, am na ñu wax ne ci alhamdulillahi rabbil alamin la laaya bi commencé. Am na ñu wax ne bismillahi rahmaani rahim dafa bokk ci fatihatul kitab. Am na ñu wax ne bismillahi rahmaani rahim dafa bokk ci fatihatul kitab. Comme suñu sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane moom nee na fatihatul kitab bismillahi rahmaani rahim si la bokk. Kon bu fekkente ne bismillahi rahmaani rahim dafa bokk ci fatihatul kitab, bismillahi rahmaani rahim dafay nekk 1028.
1028.
1028 moom mooy bismillahi rahmaani rahim. Léegi boo jëlee bismillahi rahmaani rahim adat bi yëpp te bismillahi rahmaani rahim, maanaam boo jëlee fatiha adat bi yëpp te bismillahi rahmaani rahim bokk ci, daf lay jox 8161. Bu fekkee ne bismillahi rahmaani rahim bokk ci. Bu fekkee da nga ci boole bismillahi rahmaani rahim ak amiin gi nga xam ne moom la ñuy wax gannaaw wala daalin, daf lay jox 9291.
Waaw. 91.
Léegi nag alxaaji dégg daaj li ngay dégg ma di ko wax, di ko joxe ci ay révélation yépp, lii mbootam nag dafa nekk turu Yàlla bu mag boo xamante ne ni dégg jigéen joo xam ne gis nga ko ci këyit da nga jaasir dootoo am doom.
Waaw. Waaw. La ilaha illallah.
Danaa ko indi après. Maanaam boo dajalee lim bi yëpp pour ñu ko bëgg a liggéey, dama ko joxe ci yaa latif.
Yaa Latif.
Xam nga yaa latif, yaa gi bu ci bokkee dootu nekk 129, parce que yaa latif, latif gi mooy 129, mais yaa gi 11 la.
Latif 129.
Soo jëlee 129 soo ko yokkee ci, soo ci yokkee 11, maanaam 129 soo ci yokkee 11 dootu la joxati. Yaa ngi dégg 129 daf lay jox 140, parce que 11 bi benn bi moom mooy àggale 30 fële ak 10 yaa bi moom mooy 40, muy 140. Kon dootu nekk 129. Léegi nag yaa latif lañ koy liggéeyee, ndax loolu mooy xormay tur wi. Doo wax latif rek, am na ñuy wax latif baax na, mais nag soo bëggee indi tur wi, indi lijaabay tur wi, bëgg cee gis rawaxaan bi nga xam ne ni moom moo ànd ak latif, da ngay wax yaa latifu.
Waaw. Waaw.
Am na ñuy wax yaa latif, am na ñuy wax yaa latif, maanaam am na ñuy wax yaa latif maas ko sukkoon, am na ñuy wax yaa latifu maas ko damm. Boo ci def baax na, waaye mag ñi nag bii lañ daan jëfandikoo. Léegi nag ku bëgg a jot rawaxaanu faatihatul kitaab, jëriñoo ko, nga xam ne da nga gis li nga liggéey lan la, nga gis li nga xamante ne ni yow moom nga toog di ko def lan la, ak lan la jural, ak lan la def sa digganteeg sa borom, lu mu leen jokkalee, da ngay dajale adadullaay yëpp ma la jox muy 9291 nga liggéey ko ci ismullahi latif.
Waaw. Waaw. Allahu akbar.
9200.
9291 soo ko jëlee nga liggéey ko ci ismullahi latif. Soo koy liggéey naka nga koy liggéey dégg daaj, da ngay inversé ñaar yi ma bëgg a wax.
Waaw.
Da ngay jël bismillahi rahmaani rahim nga liggéey ko 129 muy adadu latif. Nga jël alhamdulillahi rabbil alamina nga liggéey ko 129 adadu latif. Nga jël arrahmaani arrahimi nga liggéey ko 129 adadu latif ba fatihatul kitab jeex. Soo paree nag nga olbatiku waat nag daal di ñëwaat nag jël lim bu mag bi ma lay wax nga xam ne moom mooy mbootam fatihatul kitab, mooy lim bu mag bi muy 9291 nga daal di ko liggéey ci yaa latif.
Waaw. La ilaha.
Su boobaa dégg daaj, maanaam da nga jokk ci sa borom jokkuwaay goo xamante ni dégg daaj amul lu ko gën a neex nag ci àddina boo liggéey lii ba pare.
Waaw. Te
Lépp loo xam ne nii alaaji dégg daaj da nga koy bëgg a xam ci àddina bii, ci xaalam bi, fi diggante asamaan ak suuf, lii boo ko jëfandikoo da nga koo xam. Képp koo xam ne am nga soxla bu mu mënti doon, boo jëlee lii nga def ko sax ibaada di ko jaamoo Yàlla, nga liggéey ko ba pare nga toog nga ne Yàlla sab jaama ngay, lépp lu ma fi wax lépp ci yow la, sàkku naa ndimbal ci yow, soxna sii laa bëgg, palaasu liggéeykaay bii laa bëgg, suma kër jàmm laa fi bëgg, njaboot gi lii laa fi bëgg, doom laa bëgg, jëkkër laa bëgg, jabar laa bëgg, raba ma sonal, lu mu mënti doon, jëlal lii ma la jox nga liggéey ko ci yaa latiif bii nii, mu liggéey ko ci adadu 9291 muy adadu limu fatihatul kitab. Ruuhu fatihatul kitab laa joxe nii nag. Léegi nag des na nag rawaxaan bi.
Ay jàng neex.
Dégg daa jël nga rawaxaan bi.
Yaa ngi gis orthographe bind bi.
Dégg daaj rawaxaan bi laa la bëgg a indil
Am na ci ñoo xam ne de mënuñoo bind.
pour dégg daaj nit ñi bàyyi ma xel man xam ne du ma gune.
Waaw.
Dafa am loo xam ne su nee ci nit nekkatoo gune.
Laa ilaha,
Dégg daaj danaa la indil turu Yàlla boo xamante ne nii mag mu xamut ci réew mi 90 at amee woo ko, may xale bi am 40 ans am ko.
Waaw.
Moo tax gune yi nañ ma moytu, damaa newut ci mbiram caaxaan.
Dëgg la.
Dégg daaj dama lay indil tey yaa kay fa sa jamakin,
Waaw.
laa ilaha illallah.
yaa kay
Fasa jama.
fa sa
Jama kii.
jamakin,
Allah.
yaa kay fa sa jamakin. Dégg daaj lii tur wii
Waaw.
mooy turu mag wi nga xamante ne nii alxaaji dégg daaj doo ko liggéey ci lem bële ci faatihatul kitaab, te duxul ne waxuma da ngay nelaw de, da ngay toog nii ñu di la wax ne Alaaji dégg daaj nga ne naam, ñu ne la bés tàngam kilifa ak nangam dafay génne àddina.
Waaw. La ilaha illa.
Lii boo ko liggéeyee ci secret mbóotam, du ma joxe nag mbóot mi, mbóot bi moom mooy lim bi, du ma ko joxe. Waaye boo ko liggéeyee ci lim bi nga ko war a liggéey, muy yaa kay fa sa jamakin.
Waaw.
Dégg daaj, dama ne la soo ko liggéeyee ba pare, dafa mel ni Yàlla dafa jël ruuxuy doomi aadama yi teg ko sa loxo, nga mel ni malaakal mawti, da lay wan lépp loo xam ne dafay ñëw fii ba 6 weer ci kanam.
Waaw. Allahu akbar.
Dégg daaj tur wii jigéen ju ko gis ci këyit da ngay jaasir, doo mën a am doom. Suñ ko bindoon ci suuf, ku ko jéggi, jigéen ju ko jéggi dootoo mën a am doom.
Moom tur wi.
Nañuy moytandiku benn mbir, nañuy moytandiku nit kuñ samp sampee la tur wii. Dégg daal nit kuñ mën a samp sampee la yaa kay fa sa jamakin tur wii, te mag ñi xam ko di ko liggéey, kuñ ko sampee ci àddina gisuma kenn ku man ci yow dara.
Waaw. Kenn du la yàq.
Dégg daal xam nga doomi aadama bakkanam, maanaam jëmmi doomu aadama taqandeeram mooy bakkan, waaye jëmmi ruuxu taqandeeram nag moom mooy rawxaan.
Waaw. Waaw. Mooy rawaxaan.
Tur wii nag dafa làmboo ñaar, benn dafa làmboo jinne la, benn dafa nekk tamit rawxaaniya, maanaam dafa nekk xuddaam, dafay dem di liggéey.
Waaw.
Tur wii tey fi mu nekk nii tey su ma ko liggéeyoon yebal ko ci yow, ne ko suba fegg daaj bu jugee si lalam bi bu mu teg tànkam ci suuf, ma def ci li ma ci def, donc maanaam kortu laaloo ma ne ko tuddalee kortu sa lal bi boo su ma ci liggéey li may liggéey def ubbi faa gii nii fii ma dugal fi sa tur wi.
Allah allahu akbar. Waaw.
Dégg daaj, dégg daaj fii, dégg daaj su ma ci defee li may def doo yeew.
Waaw. Allahu akbar.
Boo jugee ci lal bi sa tànk bi doo ko teg ci suuf. Mu yaa kay fa sa jamakin, mag ñi xam nañ ko. Damay jéggalu su ma paree nag ci lii ma bind nii tey, parce que tur wi new tur wi ñuy weer, waaye nag mbóot mi dama koy nëbbu, mooy lim bi nga xam ne nii moom moo koy liggéey, mën a toog ñu lay won la ca xëy bu laa wax nga di ko gis. Loolu mbóot la mu Yàlla di may jaamam.
Ci wér.
Dégg daaj tur wii mooy tur wi nga xamante ne nii moom la mag ñi amee woon, daan ko fajee seeni soxla, di ko sampee buur yi, di ko falee nit, di ko joxee nit ay poste, di ko wàccee ko, di wàccee koo xam ne nii dem na ba bew, yëgatut ne moom doomi aadama la, mu ngi jël bëgg a jël nit ñi di leen fitnaal. Mag ñi lii lañ la daan wàccee, suñ ko liggéeyee rek da ngay wàcce. Yaa kay fa sa jamakin.
Ci wér.
Kii tey jinneem tey bu feeñe woon fii tey ñun ñëpp dañuy daw. Rawxaanam nag waxatuma ko, xuddaamam nag mooy njëriñ li, ndax moom ngay liggéey léegi génn ci biti te sa xuddaam li mu jox la li nga bëgg lépp ci àddina. Moom la mag itam di liggéey ci jaaru, waaye loolu ci beneen façon lañ koy liggéey. Jaaru yi ñëw nañ danañ ko ci liggéey, waaye nag lim lañ ciy def boo xam ne nii bu àpp la dafay jeex.
Ci jaaro yi.
Duñ ci romb 20 jaaru lañ liggéey, 20 ci secret bi lañ koy liggéey, waaye ci beneen tëgg nag lañ koy liggéey.
Jaaro yooyu ci lan lay dox?
Pare gu ma dégg daaj tur wii dafa am ay doom. Ma ñëw ci doomam yi nga xam ne ay jinne lañ.
Tey ngeen dégg xam-xam de.
Xam nga nit ñi dañuy jaawale ñaar, kuñ waxloo ak kuñ waxloowut. Dafa am ñoo xam ne dañ leen a jox ndigal ñu wax, am ñoo xam ne dañ leen a wax ñu noppi. Dañuy gis nag nit noppi yaru bañ a wax, duñ xam lan la, ñu fokk ñàkk xam-xam.
Waaw.
Akamaa su rek loolu. Dégg daaj kii deliis lañ koy wax.
Dalis.
Deliis doom la ci jinne yi.
Dalis. Waaw.
Danaa la indil ñeenti jinne yoo xam ne yëpp ñu ngi Ndakaaru. Ci ñeenti jinne yooyu nag am na ci boo xam ne Dakar la dëkk fii, te moom moo yor banque mondiale.
Fii.
Du ma leeral ban na ci nag.
Seet.
Dégg laaj Délice moo ne ni am na Marwaana.
Yaa ngi wax lu doy waar nag. Waaw.
Sëñ bi lii mbaa dina jur jàmm.
Doy na waar de.
Marwaana moo nekk nii.
Seet.
Dégg daaj am na Liisa.
Yaa Lisa.
Liisa
Waaw.
moom it ba tey jinne la.
Illahi.
Ñoom ñii ñëpp dégg daaj ay jinne lañ yoo xamante ne nii jinne yii nga gis ma wax la nii tey.
Waaw.
Xam nga ñett lañ, des na benn. Danaa ko indi ci jeextalu wax ji.
Waaw.
Ñetti jinne yii ñoom ñëpp ñu ngi soqeekoo ci biir yaa kay fa sa jamakin bee ma indi nag, waaye nag ci turu jinne wa. Ndax dama ne yaa kay fa sa jamakin boobu nga gis noonu tey, moom am na tur woo xam ne nii tudde nañ ko jinne, waaye am na tur woo xam ne nii yaa kay fa sa jamakin la, waaye rawxaan la, waaye am na tur woo xam ne nii xuddaam la, ba tey yaa kay fa sa jamakin la.
Waaw.
Waaye yii ma la indil ay doomam la yoo xamante ne nii ay doomu jinneem lañ.
Waaw.
Léegi mu des siita,
Waaw.
mu des siita, kii mooy siita.
Waaw.
Léegi ñeenti jinne yi nga gis, Délice, Marwaana, Liisa ak Siita, ñoom ñii nga gis nii am na ci koo xamante ne ni moo téye banque mondiale nii ci loxoom.
Waaw.
Ci ñeenti jinne yi.
Seet. Yaa ngi wax lu doy waar.
Ñeenti jinne yi yëpp ñu ngi Dakar. Léegi nag imagine nag nit koo xam ne dañ la sampee yaa kay fa sa jamakin, Nga ànd ak rawxaan, ànd ak jinne, ànd ak xuddaam, ànd ak ñeenti tur yi jinne yi ma la indi. Te ni mu amee ñeenti tur ci jinne yii nii, noonu la amee yeneen ñeenti tur ci rawxaan, am yeneen ñeenti tur ci xuddaam. Kon nag nañuy moytandiku nit kuñ pare ci moom. Dégg daaj nit kuñ pare ci moom nañ koy moytu.
Ci lu wér.
Léegi dégg.
Waaw.
Pour bàyyiloo nit ñi xel, Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala dafay tànn. Dégg daaj, lépp lu Yàlla noppi mu am tur.
Waaw. Dëgg la.
Biir juróom-ñeenti weer lay ëmb. Bu ca Yàlla noppee rek mu judd, bés bi del si rek ñu utal ko tur.
Wallaahi wallaahi.
Lépp lu Yàlla noppi dafay am tur. Nañ bàyyi di uutal Yàlla lu muy sàkk. Yàlla kenn du ko utal lu muy sàkk, moom lay neex, moom Yàlla mun na mu def. Lu mu def nag jàmm na ci dara.
Wallaahi.
Dégg daaj.
Waaw.
Lii dafa jot. At yee toll foo xam ne nii génnee dafa jot pour nit ñi xam ne nekkul ne damay toog ci internet rek di wax wax bawut ma fi.
Waaw. Dëgg la. Dëgg la.
Dama am lu ma toogaalee loo xamante ne ni Alaaji dégg daa yu caaxaan te maga ma ko jox. Te lii maa ngi lay gëñal ci Yàlla, mag mu gis ma wane ko ci internet dag ma oo téléphone ne ma sëñ Maxtaar lii bu mu ñaar.
Dëgg la.
Waaye nag wane sa bopp dafa jot.
Dëgg la, jot na.
Ndax dama ne la nit da ngay am ndigal a wax wala nga am ndigal ñàkk a wax. Waaye ñàkk xam-xam buñ génnee moom newut fii, te loolu bu soobee Yàlla bés ni tey loolu jeex na, dana leer, nit ñëpp danañ ci teg bët.
Ci lu wér.
Dégg daaj.
Waaw.
Léegi dama la bëgg a wax benn mbir. Yàlla dafa wax ci suratul Baqara ne: wa iz qaala rabbuka lil malaikati inni jaa'ilun fil ardi xalifatan qaalu atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qaala inni a'lamu ma la ta'lamun wa allama al aadama al asmaa kullaha zumma aradahum ala al malaikati fa qaala anbi'uni bi asmaai haulaai in kuntum saadiqina qaalu subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka la antal alimul hakim. Qaala ya aadamu anbi'hum bi asmaa'ihim falamma anba'ahum bi asmaa'ihim qaala alam aqul lakum inni a'lamu ghayba samawati wal ardi wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum ta'lamun. Dégg daaj.
Waaw.
Soo jëlee wa iz qaala rabbuka lil malaikati inni jaa'ilun fil ardi xalifatan, kooku kan la?
Xalifatan.
Du Aadama.
Waaw, moom Adama.
Boo jëlee Aadama,
Waaw.
lii alif gii 1 la, del 4, mim 40, lu mu lay jox du 45?
40.
45 la lay jox.
45 la jox.
Aadama gii boo ko jëlee, boo ko dëppee da lay jox Amadou.
Amadou. Sëñ bi am na looy junj nag, am na looy bëgg a wax.
Dégg daaj.
Waaw.
Dama ne Yàlla moo wax malaaka yi ne leen fas xéene naa wàccee ci kaw suuf sama xalifa.
Waaw. Waaw.
Malaaka yi contesté ne ko yow am na ñoo fi indi woon ñoo xam ne ba nga leen fi indee yàq nañ suuf di fi tuur deret, ñun nag ñu ngi fi nekk di wéyee sa ndigal te di la sàbbal. Yàlla na leen man maa xam man Yàlla li ma nam ci wàccee kooku mooy sama xalifa. Dem leen ci Aadama wa allamal aadama al asmaa kullaha, ngeen xamal ko lépp luy tur yi. Yàlla moom moo ko wax.
Waaw.
Aadama boobu noonu 45 la. Soo jëlee Amadou,
Waaw.
alif ba tey 1 la, mim 4, non mim 40, del 4 la lay joxaat ba tey 45.
Waaw.
Damay bàyyiloo xel nit ñi nag Amadou Ba.
Waaw. La ilaha illallah.
Damay bàyyiloo nit ñi xel Amadou Ba. Waxuma ko de, xam-xama ko feeñal. Soo jëlee Adama, dama ne la alif 1 la, del 4 la, mim 40, soo ko boolee daf lay jox 45.
Waaw. Waaw.
45 yooyu nag boo jëlee Adama boobu soo ko dëppee daf lay jox Amadou ci olofal, moom it da lay jox 45.
Seet.
Ñu bàyyi xel Amadou Ba bu baax. Kon tànn bi nga xamante ne nii tànn nañ ko mu jiite candidat yi nga xamante ne nii maanaam moom mooy mu jiite coalition bi nga xam ne mooy Benno Bokk Yaakaar.
Waaw.
Ñi tànn ba ñi tànn dañoo jëfandikoo xam-xam door a tànn.
Dëgg.
Ñoo jëfandikoo xam-xam bi may wax man door a tànn tey Amadou Ba jiital ko mu nekk candidat wu Benno Bokk Yaakaar. Ma gis nag ci biir waa APR ñoo xamante ne nii danaa leen wax ñu toog, ndax nit kuñ pare ci moom da nga koy moytu. Gis naa leen ñuy jëf ay jëf yoo xamante ne nii Alaaji dégg daaj maa ngi lay kitaabal ci Yàlla ne Amadou Ba képp koo xam ne nii jugalati na ko, billaahi lazi laa ilaha illa huwa da nga loru.
Waaw. Lan moo lay lor?
Waaw, li tax ngay loru mooy dama ñëw ak yow junj ak yow sànq ci junj wu rëy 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 ci gannaaw sànq fii lu passé. Léegi nag dama lay wax benn tur woo xamante ne nii képp koo xam ne nii tamit sa mbir laa wax boole nañ ko ci jël sa tur di ko dugalante ak tur woowu.
Waaw.
Alaaji dégg daaj jar ngaa moytu. Damaa gis ñenn ci waa APR ñoo xamante ne nii si suuf ñu ngi def ay mbir pour Amadou Ba. Te nañ ko moytu de, Yàllaa tànn, Yàllaa wax.
Mais yaa ngi wax lu doy waar.
Wa iz qaala rabbuka lil malaa'ikati inni jaa'ilun fil ardi xalifatan.
Malaaka yi contesté, mu ne bàyyi leen, man maa xam li ma nam ci jël Aadama def ko muy sama xalifa. Aadama boobu nag boo ko dëppee moo lay jox Amadou.
Ci lu wér.
Léegi 45 ñaata la? 45 ñaata la? Demal ci xam-xam, déglul Abou Samba Diallo lu mu la wax. 45 ñaata la? 45 ñaata la? 45 9 la.
9.
Parce que 4 ak 5 9 la.
Dëgg la.
9 gii soo ko jëlee, soo ko pilisee beneen 9 daf lay jox 18.
Waaw. 18.
Ba tey daf lay joxaat 9. Gis nga 9 gii boo ko jëlee, boo koy multiplier par 1 million de fois, soo paree tamit ci 9 rek lay mujjaat.
Dëgg la.
9 nag mooy chiffre bi nga xamante ne nii moom moo yor àddina bi.
Chiffre 9.
9 9 chiffre bii dégg daaj mooy àddina bi. Parce que chiffre bii ci wàllu lasraar moom zéro la. Parce que ci lépp ci chiffre bii la am.
9.
Waaw, chiffre bii ci lépp ci chiffre bii ci la am. Parce que soo ne 9 rek, soo paree rek dootoo waxati leneen lu dul da ngay jëndi li nga xamante ne nii moom mooy 9 daal di def 10. Ba tey rek 1 fa nekk.
Waaw.
9 mooy chiffre bi nga xam ne moo mujj ci chiffre yi. Soo paree ci 9 rek ci 10 nga jëm. 10 boo paree rek 11 ngay def, 11 soo paree rek 12 ngay def.
Waaw.
Soo defee di def di def di def di def ba fa ngay àggee ji, loo mën a def rek da ngay jël benn yokku ci benn. Waaye 9 moom mooy li nga xamante ni dara mënut a tegee ci kawam.
Dëgg la. Ci lu wér.
Soo jëlee nag 45 dégg daaj, soo ko boolantee daf lay jox 9. 9 nag mooy chiffre bi nga xam ne moo war a yor àdduna bi ci jamono yi di ñëw. Moo tax ma ne la ñi nga xam ne gis naa leen laa wax,
Waaw.
ñuy pexeel Amadou Ba, nañ xam ne Amadou Ba dañoo pare ci moom démb, tey sooro ñëw. Li may wax nii, ñi xam ki ma yaroon man, ah, xam nañ ki nga xam ne nii moom mooy Amadou Ba ne dafa ne ci ndigal.
Waaw.
Dégg daaj tur wii dama koy bind, du ma ci joxe benn explication.
Waaw.
Fa lay xam nag ak ñi nga xam ne maa ngi wax ak ñoom pour ñu moytu ndoku li nga xamante ne nii moom mooy xeex ak waa ñu pare ci moom. Su ma ko bindee, billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa, boo wutul caméra bi dana fay.
Si kon bu ko bind
Du ma ci expliquer daal ndax dañ koy bañ.
waaw.
Mu yaa say jaka siisu,
La ilaha illallah.
yaa say
Jaga siilu jaga siisu.
jaka. Dégg daal na ñëm fii, dégg daaj nañ yem fii, dégg daaj
Seetu. Waaw.
nañ yem fii, nañ moytu ko daal, ñu def ndànk.
Waaw, jërte wane de, nëbbu ko de.
Waaw, def ndànk dafa baax. Dégg daaj def ndànk dafa baax. Nit kuñ pare ci moom dafa jar a moytu ndeku. Te mag ñi dafa am luñ liggéey bàyyi fi. Dégg daaj mag ñi dafa am luñ liggéey bàyyi fi.
Wallahi wallahi.
Nañ moytu ndeku bu baax a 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 baax. Dégg daaj te dama la xamal ne
Waaw.
ñun Saalum lañ dëkk.
Wallahi wallahi.
Xam nañ gàllaaj bu baax a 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 baax.
Ci lu wér.
Xam nañ it nan la ñuy def ak suñuy nit. Waaye dama gis ñoo xam ne nii ci erreur la ñuy ne di ci dund ba dee ci, te Yàlla rey leen bu baax, ñoo rey seen bopp, parce que ku dee ci erreur rek Yàlla rey la, yaa rey sa bopp.
Dëgg la.
Te dégg daaj addina bii dafa am ci kum tënku koo xam ne Yàlla moo ko tënkuloo addina bi, muy Iblis.
Waaw. Ci Iblis.
Def na lu ne de.
Lay wallaay.
Xam nga moom doomam doom, xam nga doom ji bi ko Iblis joxee xaalis bi mu koy foyee, ci la kii ñëw, tan ñëw këf xaalis bi naaw ak moom.
Waaw. Waaw.
Naaw goo xaalis bi naaw moo tax nit ñi kenn ku ci ne boo xëyee di kër kër yi pour alal.
Dëgg la.
Waaye bu fekkoon ne daf ko téewoon bu baax a baax ba xaalis bi tan këfut ko ci moom rek, ndigoon xëccoo du am.
Wallaay wallaay.
Alaaji dégg daaj
Waaw. Xaj Maxtaar.
àddina dafay jeex.
Wallaay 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 wallaay.
Dégg daaj àddina day jeex, amul lu fi dul jeex, loo fi gis rek dafay jeex.
Wallaay wallaay wallaay. Wallaay wallaay wallaay.
Moo tax booy wax ci nit na nga xam li ngay wax ci moom, parce que xamoo fu ko suñ borom préparé ak lan la dëxëñ ci moom.
Wallaay wallaay wallaay. Wallaay. Wallaay wallaay.
Dégg daaj réew mii ñu nekk muy Sénégal, man ma fay am cër,
Dëgg la ci lu wér.
loolu Yàlla moo ko def.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Te gis naa ne waxtu wii may wax ak yow ñu taxaw nii di wax dégg daaj,
Waaw.
solo war naa beneen mbubu man ci kanam suma borom, taxawaat beneen taxawaay boo xamante ni dégg daaj maanaam dama lay wax nii, ki may teg bët di ma xool ne daf may toppandoor wala daf may jéem a dab lay wax ak bu mu dugg ci loolu, man du ma nit, loolu Yàllaa ko def.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Dëgg la. La.
Man du ma nit, man rawaxaan buy dox ci jamono laa, buy dox benn mission Bu paree damay dem.
Allahu akbar.
Dégg daaj li ma fi indi du ñëw wanewu pour ne gis leen ma, du ñëw pour nit ñi jox ma alal.
Waaw.
Lii ma la fi won nii ay magang may seetaan, wala suñ ma seetaanee danañ gis ne lii mag xale du ko yore di ñàkk, lii nit du ko liggéey sëñ bi di ñàkk, mënta ne ci àddina, parce que lii lépp luy tënk ci alal ci àddina rek mu ngi ci biir lii.
Dëgg la. Ci lu wér.
Ci aaya yi laa ñëwagum ak ci adad yeeg rawaxaan yi àndal, ñëwaguma ci musallas yi nga xam ne moom moo ñëw ci faatihatul kitaab, déedéet, ak murabaa yi ak muxammas yi ak musaddas yi ñëwaguma ci.
Wallahi wallahi. Dëgg la. La ilaha illallah.
Kon du am wala ñàkk moom moo tax, wala ut moom moo tax ñuy taxaw fii di feeñal suñu xam-xam, dimbalante ci ak jaami Yàlla yi nga xam ne ñu ngi bëgg a jotee ku leen dimbale ngir Yàlla te gisuñu fu ñu jaar wala xamuñu fu ñu jaar, ñu jottali ko ci ñoom wala ñu jottali ko ci lii nga xam ne mooy internet pour ñu jot ñu. Waaye wallaahi la azim dégg daal buñ toogoon nekk ci yeneen itte, yow xam nga ne ñun internet ut indiwuñu fi, waaye nag dimbale jaami Yàlla yi ak baaxee leen moom moo ñu fi indi.
Dëgg la. Alhamdulilahi rabbil alamin.
Lii buntu benn buntu rek la ci, yeneen yee ngi ñëw. Dama bëgg a bàyyiloo nit ñi xel ñu moytu ko.
Kon à suivre nga def.
Dégg daañ nit ñi nañ moytandiku te xam ne xam-xam dafa am, xam ne ñaan Yàlla du caaxaan, xam ne ñaan Yàlla lu am la.
Ci lu wér.
Ndax Sénégal lépp lu fi loo fi gis mu baax wala ñu koy joxe ñaan Yàllaa tax mu am.
Dëgg la.
Kon nag nañ moytandiku bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Dégg daaj fi may jeexale nag mooy
Waaw.
nañ delluwaat ñun mbindee fi Yàlla yi nga xam ne ay jaami Yàlla lañ, rawatina nekk ay jullit. Ndax Yàlla moo ñuy cité ci alquran ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Yàlla moom moo ne yéen ñi jullit ñi yéenay xeet bi gën ci xeeti. Taamuruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar. Da leen dox ci lu baax te jéem a fexe bàyyi lu bon. Kon nag dañoo war a góorgóorlu ci lan? Dañ góorgóorlu ci dégg daaj ci naafila guddi 3 heures du matin nga doxa doxa dox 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 ba xam ne fi mu ne nii dox nga ba ndeysaan ndeysaan, waaye gis nga doomi aadama dox nga ba sonn waaye mënoo dajal àddina.
Waaw.
Dox nga ba sonn waaye sa bànneex bi nga bëggoon sax mataloo ko.
Dëgg la.
Ndax li gën a neex li nit di jëriñoo ci ñaar góor wala jigéen, bànneex boobu noonu lu mu foor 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 dégg daaj rombut 5 minutes mu jeex, te boo ci jógee léegi bëgg a delluwaat ci beneen.
Dëgg la. Wallaay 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 wallaay.
Kon àddina doo dajal. Lenn mooy li nga xam ne day neex nga ne ci muy neex di neex di neex, nga ciy nekk muy neex, nga nekk ci day neex dégg daaj ba neex gi da ngay bëgg dootul jeexate ci àddina.
Waaw.
Mooy lan? Nga bàyyi ba 3 heures du matin nga jug sangu ba set, nga julli ñaari rakka.
Waaw. Wallaay wallaay.
Dégg daaj mu wóor na la ne defoo lii pour Medoune Diouf. Dégg daaj mu wóor na la li ngay def ni defoo ko pour sëñ Maxtaar.
Déedéet.
Dégg daaj mu wóor na la li ngay def ni defoo ko pour Pape Tamsir. Mu wóor na la li ngay def ni defoo ko pour Maxtaar Inter. Li mu wóor na la li ngay def defoo ko pour Ibrahima. Waaye li ngay def kenn rek nga jublu, moom mooy sa borom wahdahu la sharika lahu.
Wallaay ndeysaan moom Yàlla.
Nga jublu ko di ko jaamu. Nga toog nag foofu nag mu wóor na ne Yàlla li mu wax ne ana jaliisu man zakarani, maa ngi toogaaleeg man Yàlla ki may tudd. Yow mu wóor na la yow fi nga toog yaa ngi toog, mais yaa ngi toogaaleeg Yàlla di ko tudd. Tudd googu ngay tudd Yàlla, neex googu muy neex moo dàq jeeg bi gën a rafet ci àddina ñu joxoon la ko ngay fanaanoog moom.
Wallaay wallaay.
Donte yow boobu xam naa ne boobu moo la dàqal, waaye dama bëgg nga mos bii.
Waaw kéemaan la.
Soo ko mosee da nga xam ne moo dàq yow bi nga xam ne yow dégg daaj yaa ngi ko bëgg yow ba defee ne moom rek mooy li neex.
Waaw. Dëgg la. Waaw. Wallaay wallaay ndeysaan.
Te lii mooy li nga xamante ne dégg daaj neex na neex goo xamante ne ni xamul gannaawam lu ko dàq. Bu ko defee nit ñi nañuy delluwaat ci naafila yi, di jaamu Yàlla, di sellal, tey dimbalante.
Kéemaan la. Ci lu wér. Wallaay.
Dégg daaj képp koo mën a dimbale rek na nga ko dimbale, te na nga ko dimbale te Yàlla tax.
Alhamdulilah.
Bul dimbale doomi aadama, ndax wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan la Yàlla wax ci alquran. De leen dimbalante ci mbaax ak ragal Yàlla, waaye bu ngeen di dimbalante ci tur wala nooneel.
Leer na nañ.
Diw gi sama noon la, damay def lii ngir noon gi mu nekk sama noon mu gën a mer, wala damay def lii ngir wane ne man maa ko def sama defante, amul njëriñ. Comme li booy xewal temps yi, sooy may nit da nga koy may ko te da nga ko bëgg a may, waaye bu ko may ngir da nga contre yaa ngi dégg daaj, wala da nga contre yaa ngi dégg Medoune Diouf, wala da nga contre Sëñ Maxtaar, ba nga taxaw ne da ngay jël benn nitam defal ko loo xamante ne nii moom dégg daaj mënalu ko woon.
Waaw.
Loolu bokk na ci wa taawunu alal birri wa taqwa wala taawunu alal ismi wal udwan. Yàlla aaye googu mu aaye jëf te jëmm tax wala nooneel, loolu amul benn njëriñ, ca kasaara rek lay mujj. Kon nañuy def te Yàlla tax, di saraxe dégg daaj lu am solo la.
Wallahi wallahi wallahi.
At mii di ñëw nii dégg daaj ku ci ëpp looy saraxe yaa ci gën a mucc.
Leer na de.
At mu neex nag lay nekk ca jeextal ga, waaye nag commencement wu at mi li ko dalee janvier, février, mars ba avril dana xaw a tàng.
Waaw. Cheikh.
Waaye nag képp koo xam ne nii yaa ngi faral di génnee sarax, wala bu dee benn 20 nga gën di ko jox jaamu Yàlla, Ngir Yàlla, Yàlla dana la musal ci lu bëree bëri bëri lu ñëw.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Lii mooy doon jotaay bi Alaaji dégg daaj. Bég naa bu baax, kontaan naa bu baax.
Alhamdulilah.
Di la gërëm, di gërëm Alaaji Medoune Diouf, di gërëm ñi nga xam ne ñëpp ñoo ñuy topp fii ci MPROD TV.
Jërëjëf.
Di leen wax ne ñu ngi sant Yàlla beneen yoon, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu waat àddina bi yëpp nag, di nuyu waa réew mi, di nuyu président Macky Sall.
Lay ndeysaan, son excellence.
Dégg daaj, sénégalais yi dama Yàlla baal baalatima, dafa bëri ay narfeq. Da ngay wax benn wax ci kenn rek ñu jàpp ne daf la jox reer. Man suma buntu néeg bii wala suma buntu kër gii, kenn du ko fëgg ngir la nga amee sa poos.
Dëgg la,
Da nga koy fëgg ngir li ma neex ma ubbil la, su ma neexut du mun a ubbil. Maa moom suma kër.
dëgg la,
Xam-xam bii ma amee, président Macky Sall mayut ma ko, Ousmane Sonko mayut ma ko, waa APR mayuñ ma ko, waa Pastef mayuñ ma ko. Damaa demoon gëstu ji ko, toog ci ron waliyu Yàlla, mu sol ci man li muy sol ci man. Kon neexaluma kenn, mais Sénégal dañoo war di honorer nit.
dëgg la.
Sénégal dañoo am problème boobu noonu.
Di jaajëfal nit.
Sénégal jaajëfal nit dafa baax. Dégg daaj, lu nit mënta wax, lu nit mënta wax ak lu nit mën a wax tamit ak lu mu mënti doon, xanaa doone président Macky Sall defut fi luñ koy jaajëfalee, daf fi liggéey luñ koy jaajëfalee.
Waaw, dëgg la.
Sénégal nañuy honorer nit.
Walaay liggéey na.
Sénégal dafa bëri ay narfeq ba nga xamee ne ni tey boo taxawee tey di wax ci nit lu baax sax, ñu ne daf ko jox xaalis wala daf ko jox passeport diplomatique wala daf ko may 4x4. Man soxlawuma loolu. Man li may am maa ngi koy am, mooy kënz bi nga xamante ne ni suñ borom moom la joxoon yontu Yàlla Moussa ak yontu Yàlla Souleymane.
Dëgg la.
Yoolu ñun ñu ngi ciy jot, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, mu ngi defar suñuy mbir. Waaye nag président Macky Sall dafa liggéey. Lim liggéey nag ci Sénégal ñëpp gis nañ ko. Bëri na président yi fi jaar, lim fi liggéey liggéeyuñ ko. Barki démb rek damay dawal suma oto ànd ak benn jaam Yàlla di ko woon teer bi, ndeysaan ni muy demee di ñëw. Na ko man mii dem ci yeneen dëkk yi, xam naa lii ban sens la am.
Wallaay.
Xoolal BRT bi ñëw. Yaa ngi dégg, xoolal tey ñi doon dem aéroport nga xam ne dañ daan faral di tardé ndax embouteillage bi am, yaa ngi dégg ci péage bi.
Waaw.
Mu utal leen terrain terre boo xam ne dafay dem ba aéroport.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Nit nag bul jëfee, da nga koy jaajëfal.
Kese.
Loolu nag tegge wut ne daf fiy toog éternellement nekk président de la République du Sénégal, mais nag su liggéeyee dañuy wax ne liggéey na. Alaaji dégg daaj, ndax liggéey na, dañ ko war a jaajëfal.
Leer na.
Suy demit ñu gungee ko gungin bu rafet, bañ koo def nañ defoon Ablaye Wade. Ñun ñoo fi dàqoon Ablaye Wade. Ablaye Wade moo waxoon ne Senghor sax moo ko waxoon Ablaye Wade ne ko réew mii di Sénégal kuñ daggal tubéy rek ngemb laa lay xaar.
Waaw. Dëgg la.
Kuñ daggal tubéy rek xamal ne ngemb laa lay xaar.
Dañuy fóore.
2012 ñoo fi jëlee Ablaye Wade, 2013 muy ñib si ñun ñoom ñu dem aéroport teertu ji ko.
Seeti.
Mais kan mooy sénégalais bi? Kan la sénégalais?
Doy na waar de.
Kan la? Kan la war a doon sénégalais? Mooy nit ki nga xamante ne dafa faux. Mooy ki nga xam ne dafa faux, mooy ki nga xamante ne tey dafay taxaw ne tew diw la, suba mu taxaw ne du moom.
Dëgg la.
Tey mu taxaw ne waa ji moo baax, suba mu taxaw ne moo bon.
Raas bi.
Tey mu taxaw ne kii de amul benn problème, duñ koy dégg ci lenn, suba mu taxaw ci internet bi yàq ko lu mel ne xamee ne moo wax nangam ak nangam nag. Kooku mooy Sénégal. Dafa faux. Moom la doon waa suñu waajee di wax ñu Ahmed Cissé, sénégalais dafa faux.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, mais xalangu daju dëkk.
Dëgg la.
Dégg daaj, da nga am sax kër, doo matal lépp.
Wallaay. Déedéet.
Kon it da nga jiite réew waaye doo matal lépp. Waaye nag liñ jot a def nga xam ne def na ko, dañ ko ci war a jaajëfal.
Wallaay.
Buy dem ñu gunge ko ci jàmm ak salaam, mu dem ci jàmm ak salaam, ñu ñaanal ko Yàlla fa mu jëm, Yàlla jiitu ko fa ak xiw, defal ko jàmm, ndax liggéey na fi loo xamante ne ni Alaaji dégg daaj ba ilal ëbët dañuy wax ne lii président Macky Sall moo ko def. Kon dañ ko war a jaajëfal. Kon nag ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, te di ko ñaan mu grâce ñu bëri incha allahu ci décembre bi ak ci janvier bi. Ñu bëri ñu mën a jéggal te Yàlla tax, ne leen jéggal te Yàlla tax, ndax moom mooy buur, moom la ko Yàlla def. Ndax palte Yàlla moom moo koy joxe. Kenn man fee wax nag ne mën naa jox boppam palte, ndigoon man ma dem nekk président de la République. Yàlla mooy joxe nguur, moom moo ne moo koy joxe. Keneen moom Yàlla wax moo yor nguur, moo koy joxe, ndax moom rek mooy nguur. Geneen nguur gudul nguuru Yàlla gi rek dafay jeex. Kon nguuram gi dafay jeex, waaye am na lu mu fi def loo xam ne jar nañu jaajëfal ko. Kon nag dañ koy jaajëfal, ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax a baax. Lim fi jot a def lépp njëriñal Sénégal la. Yal na Yàlla wasaare barke boobu noonu ci Sénégal ak doomu sénégalais fu mu mënti nekk rek, Yàlla defal ko jàmm, defal ko tawfiix.
Amiin, amiin.
Ñu ngi ñaanal Yàlla kilifa diine ak kilifa aada yëpp, di ñaan Yàlla Sénégal gii Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Ñaanal jaam Yàlla yi nga xam ne ñu ngi bitim réew, ñëpp ñi fa nekk di doomi Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla, doomu Gambie ak doomu yeneen réew yi Afrique yëpp, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla jàmm ak salaam. Di sant bu baax a baax Alaaji dégg daal di la gërëm, di sant Yàlla, di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Leeral ci li nga xamante ni moom mooy secret Fatiha, Sëñ Maxtaar Soxna borom biddiw yi teg tableau bi am lu mu leen ci leeral. Bëri na nag ay secret yoo xamante ni war na koo waxtaanee, waaye lii bokk na ci yenn ci secret yi mu leeral leen ko. Kon yaakaar naa dafa def à suivre. Bëri na ci loo xamante ni nit ki bu ko toppee rek ak dundam mën na faa jaaree jag. Révélation yi mu def ci dëkk bi bokk na ci showbiz bi, waaye bokk na ci état bi. Gis ngeen Amadou Ba ni suro turam dikkee ci li nga xamante ni moom mooy secret bi mu bind muy Adama, boo ko dëppee Amadou ji mu lay jox. Kon yaakaar naa loolu tamit révélation bu bees la. Ay ci mbokk yi, numéro téléphone yaa ngi noonu affiché, képp ku ci woote rek di nga jot Sëñ Maxtaar Soxna ba ah.
Wuyu jël nag, bu ko benn wuyu jël, bu benn wuyu jël wax jooju.
Waaw, gars yi dañuy pirate.
Mbokk ñu doon topp duñu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.